بسم الله الرحمن الرحيم.
Jotaayu bis penc.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Yowmal qiyaama kama wasafaha alquraanul karim. Émission sunu jotaayu bis penc, ñu war ci ànd ak Sëriñ Xaadim Jóob, mu ciy dalal Sëriñ Xaadim Njaay Rachid. Jotaayu bis penc.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi déglu suñu kàddu, ñu ngi fas yéene ànd ak yéen di door ab jotaay boo xam ne mi ngi jëm ci yawma yi suñu Boroom subhaanahu wa taala di wax ci Alquran, baatub yawma, te yépp aju ci bis penc. Ñu fas ci yéene ànd ak suñu mbokk, suñu xarit Cheikh Khadim Ndiaye Rachid. Sëriñ Xaadim, kon jotaay bi mooy jotaay bi njëkk bi ñu bëgg a setantale yawma yi buur Yàlla di lim ci Alquran. Sëriñ Xaadim, kon bismillah, tafaddal mashkuran majura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Xaadim, jataay bu ama am solo la. Yal na Yàlla sa Boroom subhaanahu wa taala defal nu ci barke. Lu jëm ci tomb bi nga xam ne sunu Boroom subhaanahu wa taala ci Alquran daf ko jox yitte, wax ci lu bari lool, ci ay anam yu bari yu bokkul yu wuute, yoo xam ne ci képp koo xam ne am na am xel rek day daal di xam bu baax a baax ci ne deful lu woyof, doonu ko itam. Ndax buur bu toll ne sunu Boroom subhaanahu wa taala ak na mu dëggoo, bépp bis boo xam ne jël na ko di ko baamoo ko baamowaat, di wax ya nga xam ne moo fa nar a xew, di wax itam ña fay ñëw fan lañuy mujj. Te loola su ko waxee des ko war a gëm bu baax a baax, ndax moom Yàlla amul tey, waaye amul suba, waaye amul démb, ndax moo bind jamono. Ki bind jamono nag day peeg jamono, xam démb, xam tey, xam ëllëg. Ni nga xamee ne ci Alxuraan Yàlla day wax loo xam ne démb la xewoon te kenn du ci mën a dindi dara, di wax tey loo xam ne noona la demee, noona itam la sunu Boroom Yàlla di wax ci ëllëg loo xam ne kenn mënu ko dindi. Yawma yi nga xam ne sunu Boroom Yàlla daf koy wax ci Alxuraan te mu jëm ci yawmal qiyaama, day mel ne sax bis booba rek la Yàlla sunu Boroom jàppe mu nekk ab bis, ndax bis boobu mooy bis boo xam ne ku fa jóge say mbir moom day daal di leer nañ ñi, benn nga bokk ci waa aljana te Yàlla ñu ci Yàlla sa Boroom boole, wala nga bokk ci waa sawara, waaye amatul feneen fu doomu aadama di jëm te fas yéene faa dëkk. Su ko defee sunu Boroom subhaanahu wa taala ci biir Alquranul Karim, ci biir Fatiha, saar wi gën a màgg, da caa indi maliki yawmi diin, wala nga jànge maliki yawmi diin. Danaa ñëw ci teqale diggante almalik ak malik, foo xam ne sunu boroom daf doon teete jaam bi ngir jaam bi man koo ñaan ñaan gi gën a rëy ci àddina, mooy Yàlla teg ko ci as-siraatul mustaqim, mooy yoon wi def siwu ba aljana. Tàmbalee ko sant sunu boroom subhaanahu wa taala, alhamdulillahi rabbil alamin. Duñ ci xaabaabal ndax la ca aju bari na lool, waaye itam tagg sunu boroom Yàlla, tudd ay melokaanam, arrahmaan arrahim, waaye nag Bàkk ko, ndax buur bu nekk am na aw bàkk, muy maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin. Almalik, almalik, almalik mi ngi bàyyi ko ci atamalluk gi firi moom, mooy koo xam ne moom na dara. Alladi yamlik huwa almalik. Malik nag ki moom mën naa nekk buur, mooy koo xam ne atte day nekk ci loxoom, waaye mën naa bañ a nekk buur, waaye daal moom moom na. Bu dee almalik nag ñu ngi bugg ci almulku, almulku gi firi nguur ci la bàyyi ko, alxukmu gi firi sañ-sañu atte ci la bàyyi ko. Almalik moom itam mën naa nekk koo xam ne moom na, mën naa doon ku moomul, ndax mën ngaa nekk buurub dëkk, waa dëkk bi nga yilif leen, waaye nag lañu moom ñoom waa dëkk bi ak fa ñu moom mën nga ko bañ a yilif, da nga leen di bàyyi ak seeni moomeel. Ndax ku ne xam ne ne Firawna bi mu naan alaysa li mulku Misr, jamono joojee fekk na yu bari ca biir Misra doonut loo xam ne lu moom la, waaye moo fay àtte. Almalik itam day ku am sañ-sañ ci lim moom, dégg nga, man caa soppaxndiku, ni nga xamee ne almalik mën naa soppaxndiku moom itam ci biiru nguuram. Su ko defee dangay daal di xam bu baax a baax ci ne borom bi moom ñaar yëpp dafa daje ci moom. Moom malik la, duma ne sax malik la, waaye moom wuur yi moo leen far moom. Duma ne malik la yem ca, waaye luy ak nguur moo ko moom, dégg nga. Moo tax ci nguuram lay compal, wallahu yu'ti mulkahu man yasha, waaye itam qul illahumma malikal mulk. Borom bi subhaanahu wa taala lim ne maliki yawmi diin, dégg nga, ku ne xam ne ne ab bis la ca biir bis ba moo gën a yitteel, la ca biir bis ba mooy la gën a yitteel. Kon buñ ne maliki yawmi diin, bi maanaa kon lépp loo xam ne lu nar a xew ca bis boobee la di bis penc, sunu boroom subhaanahu wa taala ak lépp lu nekk ca bis boobee ci ak moomeelam la nekk, te itam lépp loo xam ne lu fay nar a dox la, moom bis booba ci boppam moo ko moom ak la fa nar a xew lépp. Borom bi subhaanahu wa taala li tax tudd àddina fii ne maliki yawmi diini wa dunya, dégg nga, xam nañ ne àddina moom daf fee séddale moomeel yi, kenn ku ci nekk am na lum la jox loo xam ne yaa ko moom, aw ma malakat aymaanukum, bu dee alal yi wa aatul yataama amwaalahum lay wax, waaye bu dee fee nag moom dafa moomalewut kenn dara. La nga xam ne itam tax na sun boroom yàlla ci ni mu waxee waxut maaliki yawmil qiyaama, dégg nga, ndax su waxoon loola du ca feeñ ne du ca feeñ li nga xam ne moo nara tax yawmal qiyaam taxaw, te mooy wàllu pay, wàllu pay, maanaam ñi doon jëf fii ci àddina sun boroom subhaanahu wa taala war leen a fay. Moo tax mu feeñ ci baatub addiin. Addiin mi ngi bàyyi ko ci daana ye diinu, mooy fay koo xam ne yaa ngi woon àddina doon jëf lu baax, wala yaa ngi woon àddina doon jëf safaan, yowmal xiyaam su taxawee muy bis boobu yàlla tuddee yawmi diin, su boobaa nag kookee nga xam ne moomoom yowmal qiyaama te moomoon àddina, wa inna lana lal axirata wal ula fa lillahi al axirata wal ula, kookee mooy taxawal bindeefam yépp, dekkil leen, kenn ku nekk mu fay la lu yelloo ak la nga xam ne moom nga jëfoon. Ña nga xam ne dañ doon jëf lu baax mu fay leen, ña doon def safaan mu fay leen. Li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina ahsanu bil husna. Kon maaliki yawmi diini dañ ciy dégge ne yawmu diin fi borom bi subhaanahu wa taala yitteel na ko lool, ndax bis la boo xam ne ku fa jógee rek lañ la fay loola mooy la nga def ci ak maandu bu wóor a wóor la suñu borom yàlla di jëflanteeg jaam ña yawmal qiyaama. Moo tax saa bu attee ba attee ba jeex rek ñépp dañuy maase ci genn kàddu, moo xam ñañu fay Pay goo xam ne aljana la, wala ñañu fay pay goo xam ne dëppoo ak seen bakkan. Wa qudiya baynahum bil xaq wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmi diin, yawmu diin, Yàlla ci yeneeni barab yoo xam ne duñu saar wi leeral na fa lan mooy yawmu diin. Ndax bam ne ndax xam nga lan mooy yawmu diin, yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ma adraka ma yawmu diin, thumma ma adraka ma yawmu diin. Ndax yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam nga dëgg-dëgg lan mooy yawmu diin? Ndax dëgg-dëgg Muhammad xam nga lan mooy yawmu diin? Mooy bisu pay ba. Daane ko bis boobu de bis la boo xam ne benn bakkan boo xam ne dana moomal beneen bakkan dara du fa am. Benn bakkan boo xam ne dana am lum mën a moomal beneen bakkan ba sañ ko caa compal wala sañ ko caa jox, su boobaa loola du demee noona te du am itam. La xew mooy mbir yépp su boobaa sunu boroom Yàlla rek moo koy yoral boppam, moo koy doxalal boppam. Wal amru yawma idin lillah, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, wala ci qiraatu Ibnu Kathir, yawmu la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. Loola nag leer na naññi ci waxu ki nga xam ne lu mu leeral mu leer, te fu mu àddu itam la mu àddu noona rek lay demee, amul dara lu ca mën a soppeeku. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Yàlla ñu Yàlla sa borom may yóbbal bu gën a duun yóbbal yi nga xam ne ci la ñuy ñot ñoti, gën ñoo gindi, gën ñoo dimbale ba yowmal qiyaam kenn duñ ca mën a wax loo xam ne day wuuteeg lii nga xam ne moom la ciy wax ba noppi nu koy jël mbaa nu koy gëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu fiikum sëriñ Xaadim, leer na nañ. Kon mbokk yi, loolu moo doonoon suñu jotaay bi njëkk ci waxtaane baat bii di baatub yawmu yi rot ci alquranul karim. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.